Waaye am nañ Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo taxoon nga di ko def. Dañ lay ñaanal Sëriñ Tuubaa nangul sa liggéey. Waaye ñu ngi sant bu wér a wér, te moom mooy wóor nañ ne yóbbaal na ngërëm ci yow, ndax li nga ko defal gis na ko. Taxaw nga ko taxaw boo xam kenn mënu ko woon taxaw. Lu mu yaakaaroon ci yow am na ci lu ko kawe. Li ci toppit nag mooy dalaa jébbaloon boppam ak mbiram ba desewu ci dara. Loolee nag njaboot ga ñi ngi ci biir. Moo tax ñoom ñëpp ñëw teew ci kanam. Loolee mu defaloon boppam dugalaal leen ci, ñu defal ko seen bopp. Ñu ngi sàkk nga téyel ko, yéeral ko, dimbalal ko ngir Sëñ Tuubaa. Lam la dénk woon boppam, dénk la mbiram yëpp, moom la ñuy yeesalaat tey jii. Maa ngi koy wax ci turu Sëriñ Xamsatu mi nga xam ne ñoo àndoon ak moom yàggoon a yàgg yàgg yàgg, ànd lu bari ci liggéeyam boobu. Sëriñ Xamsatu mi jot loo na ma keroog ne ñun ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi, ànd boobu noonu lañ ko fas yéene ànd ak njaboot gi. Luñ mën ci taxawu leen ak gunge leen, fas nañu ko yéene. Nañu ci boole ñaanal bu baax a baax, ñu am ci ndimbalu Sëriñ Tuubaa, nga liñ ci bëgg ñu am ko ci. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.